Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi jàkkaarloog Seyxul Asrar, muy Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Ñu ñëw nag ci jotaay bu am solo, muy seen jotaayu xam-xam. Li tax ñu tuddee ko seen jotaayu xam-xam mooy dañ ciy tënk loo xamante ne bii tabaarkalla dina ëmb lu bëree bëri bëri, li ñuy wax naan dar sun xalil fahmun kasir. Serigne Cheikhouna Diop Xasida, noo ngi lay siyaar.
Jërëjëf sëñ Pape, noo ngi leen di nuyu, di ziyaare bu baax a baax télé bu mag bii di waa Buzz SN. May faral di wax ñi nga xam ne dañ ma daa topp yépp rek, léegi képp koo xamante ne si da ngaa bëgg di ñu seetaan wala chaque jour nga ñu mën di am ci xam-xam bi, ci labiire, ci njariñ yi nga xam ne dañ koy maye, ci jàngale yi nga xam ne dañ koy jàngale xam-xam, mën nga ñuy topp fii ci seen Buzz SN. Su ko defee itam ñu indi leen émission bu mag boo xamante ne si képp ku ko déglu, maanaam di nga sa bopp dina ubbi ko ci xam-xam, da nga xam lan moo tax ñu naan xam-xam, da nga ràññee sëriñ bi naxe ak sëriñ bi nga xamante ne si naxewul, da nga ràññee sëriñ bi nga xam ne am na xam-xam ak sëriñ bi nga xamante ne si amul xam-xam, waaye ab kamaatara la, moom dafa jekk saay rek jug di wax. Su ko defee kon incha allahu taala pour sa bopp ubbiku nga mën a xam xam-xam am na wala amul, noob am na wala amul, seet am na wala amul, faj rab am na wala amul, tul am na wala amul, yooyu yépp pour nga mën koo xam nan ngay def ba seetal sa bopp, topp ma fii incha allahu taala, fii laay jàngalee xam-xam pour mu leer.
Lii mooy jotaayu xam-xam. Xam naa nag mu tënk tey ñetti point yoo xamante ne bii dina am solo lool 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 lool, nga départagé ko par kenn par kenn. Sëñ Cheikhouna, lan mooy nopp exactement? Coow li da cee bëri.
Waaw, bala maa ñëw ci lan mooy nopp, boo gisee tey ma ñëw pour jàngale lan mooy nopp ak pour wan nit ñi lan mooy nopp, mooy naka ngay fekkee ñaar ñoo xamante ne si dañoo bañante, nga fexe ba ñoom ñaar ñu bëggante, wala naka ngay fexe fekkee ñaar ñoo xam ne seen diggante daa neexoon ba ci yàgg sëriñ dëddale ko, ñu yàq ko, nga fexe ba dindi loolu defaraat seen diggante ñoom ñaar. Waaye naka ngay fekkee koo xamante ne si dafa bëgg nit, kooku bëggul, nga fexe ba mu bëgg ko. Naka ngay fekkee koo xamante ne si maanaam ànduñu wala seen diggante neexut, moo xam góor la ak góor, moo xam jigéen ak jigéen, moo xam sax famille la, nga bëgg ñoom ñëpp ñu nekk benn. Beneen beet boo gisee ñu ñëw tey pour jàngale ko mooy dafa bari ñoo xamante ne si dañoo yàgg di dem ci sëriñ di ko deflu, mais duñ ci am résultat. Man damaa bari ñoo xamante ne si bu ma lay liggéey ci wàllu gi, daf ci am ñoo xam ne bu ñu ñëw sax liste la ñuy indaale. Bu ñëwee ne la sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw ak sëñ diw de dem naa ci ñoom, defal nañ ma, mais nag awma ci résultat. Léegi nag secret bi nga xamante ne si maanaam moom la sëriñ su baree bari umpule ba nga xamante ne si moo waral tey buñ liggéeyoon nopp duñ ci am résultat, ak sëriñ si nga xam ne dañ koo xam ba buñ ci liggéeyee nopp man ci am résultat. Loolu nag soo dégloo lii may bëgg a jàngale nag day ubbiku ci sa bopp te da nga koy mën a xam, ndax dama lay faral di wax ne xam-xam saa bu la ko nit waxee rek da ngay mel ne xam, da ngay xam ne lii xam-xam la. Bi ma maanaa ceebu jën ki nga xamante ne si daf koo man di ko togg, su ñëwee rek bu defee ay démarches am rek wala bu demee marché ba ñëw ba teg ndugg rek, da ngay xam ne kii dafa mën a togg. Su nekkee ne nag mënta togg, dem fële maanaam jënd fukki dërëmi laaj, ñaar fukki fanweeri dërëm ci jumbo, da ngay xam ne kon kii nii soo ko bàyyee dana yàq togg gi, wa ilaa kon ku ci lekk sa biir dana daw, wa ilaa sa wal xiyaasu billah, boo ci lekkee mën ngaa faatu fa yàllaaw. Léegi nag kon xam-xam loolu mooy am. Su ko defee nag daa bari koo xamante ne si daf lay wax ne man de sëñ bi dem naa fu nekk ci noob, dem naa fu ne, waaye sëñ diw sax de ba ma demee ca moom ba ma defalee la sama diggante ak sama borom kër gën a yàqu. Kon xam nga loolu bari na lu muy am. Bari na koo xam ne fi ne dem na ci sëriñ, jàpp ne am confiance ci jàpp ne bu fa demee tey dana am résultat, ba mu fa jógee diggante ba gën a naqari. Déglu ma nag ma wax la kon lan moo waral loolu.
Lan mooy nopp exactement?
Léegi ma maanaa Moodu Njaay mi dafa nopp Faama Faal mii, waaye gis nga Faama Faal mii moom nobbut Moodu Njaay mii. Léegi nag ñu war a fexe ba Faama Njaay mii, Faama Faal mii, damaa ko ñaan Faama Faal ko Faama Njaay koo xam ne dama ko doon liggéeyal. Faama Faal mi mën a bëgg Moodu Njaay mii, ndax Moodu Njaay mii mooy taalib bi, Faama Faal mi mooy matlub bi.
Loolu leeral ko ñi nga xam ne ñoom duñu
Mooy ki nga xam ne mooy sàkku. Matlub mooy ki nga xam ne moom la ñu sàkku. Mooy Moodu Njaay moo bëgg Faama Faal, waaye Faama Faal mii nag bëggul Moodu Njaay. Léegi nag Seexuna Jóob naka lay fexee ba Faama Faal mi bëgg Moodu Njaay? Ñu ne ko loolu de pour nga xam ko, faaw nag bi ci njëkk da ngay maîtriser xam-xamu xawaatim, mooy lii ma def nii ci suuf. Waaye nag lii nii ci jëmmam moo lay mën a indil xawaatim bi. Ñu daal di jël Moodu Njaay daal koy adat. Adat mooy wàññi. Ñu wàññi ay chiffres mu jox ñu 64.
Modou Ndiaye lépp 64.
Ñu jël Faama Faal wàññi ko, mu jox ñu Maanaam 232. Léegi boo boolee 232 ak 64 dafa lay jox, jëlal sa téléphone.
232 ak 64.
Jëlal sa téléphone parce que li ma lay wax ni dama bëgg mu nekk loo xamante ne si da nga koy déglu rek, maanaam mën a xam ne lii nii la demee.
296.
232 plus 64, nga xam ne da ngay am 296. Léegi nag nga daal di xool kon ban aaya moo dëppoo ak loolu.
Da ngay wuriwaat ba alxuraan.
Waaw, da ngay demaat ba ci alxuraan, nga daal di dikkaat, nga jël aaya bii nga xamante ne si moom day dox ci nopp ci jëpp aajo joo xamante ne si maanaam daf koo am, nit ki daf koo am. Ñu daal jël wala qad hammat bihi wa hamma biha, ñu wàññi ko ci chiffre, mu jox ñu 651. Léegi biñ jëlee 651, biñ jëlee 651 boole ko ak 64 ak 232, xam nga lu mu ñu jox lépp lépp. Jëlal sa téléphone, yaa ngi am 947.
947.
Léegi nag 947 bii kon xam nga ne aaya bi nga soxla ci wàllu boole ak tur wi nga soxla ak ki nga xamante ni si moom mooy sàkku, ñoom ñëpp boo boolee seen jumla kulliya bi lépp lépp mooy 947.
947.
Léegi 947 mii nag ci ngay xamee naka ngay lijjantee diggante Modou Fall, Modou Ndiaye ak Fama Fall ak aaya wala qad hamat bihi wa hamma biha, nga xamante ni si moom day dox ci boole, naka la ñuy duggee ci seen biir ñoom ñaar, ba après boo wérdoo wala qad hamat bihi wa hamma biha mu man laa andil rawxaanu Fama Fall mii nga xam ne moo bañ.
Modou Ndiaye,
Bu ko defee itam nga mën a jël rawxaanu Modou Ndiaye mi nga xamante ne si moo bëgg, ndax wàllu nopp lépp wàllu rawxaaniya la. Ku xamul mbiru rawxaaniya mënu cee def lu leer. Léegi nag ñu war a génne rawxaan bi, ñu ne naka lañ koy génnee? Ñu ne kon dañuy jël 947 daat ci moyen 52. Biñ ci moyen 52 dañ koy teg fii ndax dañ koy soxlawaat. Mooy yaa ilu gi mooy nabbun. Yaa ngi dégg? Xam nga lu muy des? 895 lay des.
895.
Moom lay des. Léegi nag bi mu desee 895, 895 gii kon ci la ñu génnee rawxaaniye bi. Léegi nag kon soo jëlee tur wii nii, kon lim des 947, boo ci mooy mu des 895, soo wàññee léegi daf lay jox hadasa yaa ilu.
Xadd sa yaa
Léegi hadasa yaa ilu mi yaa gi moom bokku ci ndax yaa woote la rek. Moo lay jox maanaam li nga xamante ni si moom nga bëgg a liggéey. Léegi 52 yi nga xamante ni si maanaam dencoon nga ko mooy yaa ilu gi. Su ko defee kon moom ngay pilisaat. Léegi nag su nekkee ne kon da ngaa bëgg a jàpp Moodu Njaay mi ak Fama Fall mi, léegi lim bi nga xamante ni si moom la lay jox moom ngay liggéey ci bu biddiwu Fama Fall mi déparé nga liggéey wala qad hamat bihi wa hamma biha 895, liggéey hadasa yaa ilu mi 895, fekk ne xawaatim bi moom nga utiliser. Kii nag dañ koy côté, ndax li tax dañ koy côté mooy xawaatim dafa dansé. Mi ngi mel ne fital, kenn du ko jaay ci mbedd, duñ nang tëgg bi defar ko jaay la ko. Moo tax duñ jël xawaatim bi nga xam ne ci la bomb bi nekk, ñu jël ko di ko wax, ndax sëriñ bi nga xam ne ragalul yàlla kooku moo tax kii duñ ko mën a jàngale. Waaye nag su boobaa xawaatim bi nga xamante ni si soxla nañ ko ci chiffres yi lépp lépp biñ ko wàccee moo dugg fii. Ñu daal di dugal nag Modou Ndiaye, dugal Fama Fall, dugal rawxaaniya bi, jël wala xad hamat bihi wa hamma biha. Léegi nag li ci des mooy man xam naa biddiw Fama Fall mi nga xam ne moo bañ ban heure lay daw. Su déparé rek man damay daal di jël sama jaasi, mooy kan hadasa yaa ilu. Yaa ngi dégg? Kii nii laay wér di mooy ñëw ba ci man ne ma loo bëgg nangam, ma ne ko Fama Fall mii ma def ci xawaatim bii daa bañ Modou Ndiaye mii, damaa bëgg moo moom Modou Ndiaye mii nag seen diggante mel ne ndey doom ak ndeyam, mel ne ni ganaar di bëggee ay cuujam, mel ne buñ meloon ne xaj ak muus nañ mel ne nit ak doom ja muy nàmpal.
Mu daat ne ma léegi nag loolu pour ma def ko, soo ma joxee sarax sàngam ak sarax sàngam ma def ko.
Moom baat bii nga doon woo.
Rawxaaniye bii nga xam ne moom nga doon woo, moom ci sa jëmm bopp moom ngay gis, moo lay wax sarax sàngam ak sarax sàngam, boo ko joxee ñoom ñaar dootuñu tàqalikoo. Su ko defee nag bi nga xamee su boobaa nag weexal gi nga doon laaj client bi, foofu la njariñam di ñëwee. Su ko defee nag nga génne sarax bi. Moo tax ma lay faral di wax ne nit mooy wor, waaye rawxaaniye du wor, jinne du wor, xuddaamiye du wor. Kon ñàkk ko xam rek mooy waral nit di umpule. Léegi kon nii la ñuy boolee nit. Su boobaa nag xawaatim bii nag fekk man liggéey naa ko ba dagg ko ba xam naa kii ngelaw la, ndax fii xam-xamu xawaatim it dafa compliqué. Su boobaa day fekk nga xam faama faal mii ngay xaatim ngelaw la, ba xam xawaati moom dañ koy wékk, wala moom suuf la, xawaati moom dañ koy suul, wala moom ndox la, xawaati moom ci kaw ndox mi lañ koy binde, wala moom sawara la, xawaati moom dañ koy tàngal, mooy li ñuy wax tasxiir. Fi mu ne baatu tasxiir bari na ku ko utiliser, te fi mu ne ki nga mën a tasxiir jàpp ko mooy ki nga xamante ne si mbiram day dox ci safara. Su ko defee loolu itam xam-xam la boo xamante ne si danaa ci dikkaat uniquement pour jàngale ko incha allahu taala.
Nga xam ni kon du ko koo jóg rek ta nga ni ngelaw la kii la rek def ko noonu neex, da nga koy sàkku ba xam kii kan la.
Tàngalu géej xam nga yombul, tàngalu teen xam nga yombul, loolu borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko man. Su ko defee nag kon boo fekkee ki nga xam ne mbiram ci ndox lay dox, nga bëgg koo tasxiir liggéey mbiram teg ko cim kii bëgg koo tàngal, man ngaa def du jàpp. Yaa ngi dégg? Au contraire li ngay def yow boo ko maîtriser wul sax mën naa këpp ci sa kaw. Yaa ngi dégg? Moo tax bu baax a baax bari waa na sëriñ boo xam ne fa ngay gis ne fa lay mujjee mooy dem ba ci yàgg mu dof, wala doomam dof, wala mbokkam, wala nangam, wala affaire yooyu yëpp. Yooyu yëpp nag soobu loo xamul danay waral conséquences yooyu. Moo tax chaque jour may faral di wax ci daara yi Nahjul Qawim, daara ji nga xamante ne si ñoo ko yor di fa jàngal lasaraar, di leen faral di wax baat boobu ci chaque jour li ñuy def ñun nañ koy jàng ba maîtriser ko ba xam ko incha allahu taala. Xam naa sax bëggoon na maa ñëw ci faj rab, waaye comme jotaay bi dafa mujj.
Ci isaara tuuti rek wàllum rab, bu ko defee ñi lay topp ñu bàyyi xel ni prochaine fois ci wàllum rab ngay ñëw.
Waa xam nga man lépp loo xamante ne si dama koy def rek, dama koy bëgg a leeral nit ki ba nga xamante ne si day mën a leer ci moom. Bëggu moon sax jotaay bi gudd ndax wax dëgg yàlla ay gan dañ may xaar ci suuf.
Waaw, moo tax ma bëgg nga isaara rek, bu ko defee ñiy topp jotaay bi nga xam dañ koy def par numéro.
Xam ne dama koy jàngal mu fees ci boppam dëgg-dëgg. Moo tax lii dama koy junj rek, waaye mbir la moo xamante ne si bu ko nit ki xamee, lii moom la nit di xam mën a faj rab nit léegi-léegi. Nit ñu yeew ko mu ñëw ci yow, mu ñëw nga ne tekki leen ko, ñu tekki ko, fekk ne liggéey nga lii, jox ko ne sang leen ko ci, ñu sang ko mu mel ne du woon moom. Jug naan kan moo ma jàppoon, lan moo ma indi fii, waa sëñ bi yow man lu may def fii, nga xam ne moom xamutoon ci ban monde la nekkoon, nga indiwaat ko ci monde bi mu ne woon. Su ko defee nag lii nga liggéey nii, rab bi ko jàppoon foofu rek, foofu ngay mën a xamee yow rab bi nan nga koy def, nan ngay da nga koy bàyyi mu dem du giwaat keneen, wala rab bi da nga koy éliminer, wala da nga ni digaale nga ne ko bul defati lii, mu ne la boo ma joxee lii dootuma def lii, nga jox ko saraxam mu dem dellu ci ay mbokkam, ndax amaana kenn solo woon da koo tooñoon rek. Yaa ngi dégg, te ñoom boo leen tooñul duñ la tooñ.
Moo tax nga doon alerté naan nañ moytu di sol lu gàtt ak di dox heure timis ak yooyu.
Yooyu yëpp loolu moo koy waral. Lii kon xam naa comme dama am ay gan ci suuf, damay bàyyi beneen yoon ma def ko muy sama jàngale numéro 2 incha allahu taala. Su ko defee nag comme li nga xamante ni si doon nga ma ko faral di laaj, ñu baree bari itam di ko faral di laaj, muy ñun ki nga xamante ni si daf ñoo bëgg a gis wala dafa bëgg a jëflante ak ñun, ñoo ngi Touba allié ci poste gendarmerie bi. Su nekkee ne da ngaa bëgg a ñu liggéeyal la lu jëm ci mbirum nopp, wala da ngaa bëgg ñu seetal la, wala da ngaa bëgg a sangatu saw yaram set nga ubbiku, kooku alxamis lañ koy def ak ajjuma. Bu nekkee nopp nag alxamis juróom-ñaari nit la ñuy jël, bu nekkee seet juróom-ñaari nit la ñuy jël, bu nekkee sangatu ko ubbiku nag moom saa bu nit ki ñëwee kooku moom fu mu yem rek mën nañ koo jël incha allahu taala. Moo rek nga xam ne daa bëgg a seetlu wala daa bëgg a noblu, kooku moom day teel a woote. Su ko defee itam su nekkee ne nit ki daa bëgg a faju wàllu rab li nga xam ne mooy sama bindu lundi bi ñu jëm incha allahu taala, altine lay ñëw. Mi ngi ñëw ci allié ci jàkkay sëñ Mourtala. Bu taxawee foofu comme laaj kër sëñ Cheikhouna Diop ñu wan ko ko, kooku fa la ñuy fajee lépp lu jëm ci wàllu rab, ndoxum siti, kattan, hémorroïde, ballonnement, ulcère, koo xamante ni si maanaam rab daf koo jàpp ba mënta am doom, Rab daf koo téye ba mënta sëy, rab daf koo téye ba ngoro gum dugg da yàqu. Yooyu yëpp foofu lañ koy faje incha allahu taala. Su ko defee kon képp koo xamante ne si bëgg nga ñoo topp ci yoon woowu ngay jaar. Émission bi nag ma di leen ko bàyyiloo xel, bii mooy seen numéro 1. Danañ ko topp di ko topp incha allahu taala ba émission bi dana nekk 37 épisode incha allahu taala, te lépp fii lañ koy tourné ci Buzz SN. Bu ko defee noo ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Mbokk yi, kii mooy Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Dama koy wax ni ko Seyxu Lasraar nga actuellement, parce que li tax mooy da ngay gis sax ñoo xamante ni bi dañuy jógee dëkk ak dëkk di ñëw fi di sàkku ci moom xam-xam, parce que wax dëgg Yàlla jot gi mayetu ko. Loolu mooy tax nag mu taxawal ci tableau bi, bu ko defee ñi nga xam ne dañoo sori ñu mën a jàng virtuellement ci jëmmam ju sell ji. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ay numéro moo nekk noonu ci barre d'écran bi, comme ni ma ko waxee noonu rek, parce que wax dëgg Yàlla jot gi mayu ko moo tax du chaque fois lay recevoir nit ñi. Noonu mu ko limee rek, bu ko defee ngeen di ko bàyyi xel bu baax a baax. Deuxième numéro, incha Allah, ci wàllum rab la ñuy wax, comme ni ma ko tënkee ni sànq, waaye ngeen bàyyi xel bu baax a baax ni nopp moom du lu yomb, comme ni mu ko jàngalee. Tabarkàlla, nit ki fa ngay jaar ak moom, parce que suñu borom dafa fonk doomu aadama, kon moo tax yombaliwut ay mbiram noonu, sàkk ko ba xam ko door koo mën a jàngale. Kii mooy Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Xam naa ba beneen yoon ci beneen jotaay. Lii mooy jotaayu xam-xam, darsun xalil fahmun kasir. Jërë ngeen jëf.